La radio de toute l'actualité. Yéen a ngi ci seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ci ak ñaari ndaanaan yooyu nga xam ni tarkal ki inspecteur la, ki journaliste bu mag a mag a mag a mag la. Baan, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay bëggee, di la ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Di ko ñaanal Mohamed Ndiaye, l'homme fort de Ngabo et de la Petite Côte. Di nuyu maire Ndiakhate.
Maire Thiès.
Maire Thiès, maire région de Thiès. Di ziar auditeurs yi ñiy déglu ak fu ñu mënti ne ci àdduna bi. Yàlla na ngeen am jàmm. Waaw, ñiy déglu ñëpp, yàlla na ngeen am jàmm. Ñi nga xam dañ koy dabu ci internet bi sax, yàlla nañ am jàmm. Ñi nga xam suñu yeewoo li ñuy déglu xalaas gi, yàlla nañ am jàmm.
Ban tissu bi nga sol, c'est très joli.
Waaw, mooy jàmm ji rek.
Yëpp ci jàmm la.
Waaw, mooy jàmm ji. Xëy suba, ndékki, sol lu rafet, taal sa oto, xëy liggéeyi.
Jàmm la.
Jàmm la ko.
Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Waaw, yéen ñi ci fee, nu mu tudd?
Ñi ñaan.
Ñii nekk fii di ma xool.
Technique ba.
Ñii
ñi nekk followers yi nga xam ne ñoo ñuy xool ci Instagram bi.
Yàlla na ngeen am jàmm.
Waaw.
Te ko ni amin, yàlla na nga am jàmm waay.
Waay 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 waay.
Waaw.
Baan waay, yàlla na sa jàmm yàgg, yaa baax.
Ay déedéet.
Yaa baax.
Lu dul jàmm, jàmm ko gën di njaay.
Njaay, ñu ngi lay siyaar.
Ñëpp am jàmm waay.
Maa ngi lay delloo siyaar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal aussi.
Jaajëf, noonu am na solo. Léegi nag tey
Yàlla nga am jàmm, Njaay.
Baan.
Amiin, te ñu bokk ko.
Njaay, amal jàmm waay.
Baan, lan lay njëkkee?
Procureur sax, yàlla am jàmm.
Baan, mu ne lan? Suicide à Thiaroye. Waaw Baan, lii nag dafa nekk lu, Baan, lii dafa triste quoi.
Li xew Caaroy.
Dafa doy waar.
Waaw, Caaroy Njaay dafa xew, doy na waar bu aba, doy na waar trop. Waa jooju nga xam dafa xaru, xaw ma dafa xaru daal, fekk nañ ko mu faatu ca biir néeg ba.
Ak doomam.
Ak doomam. Te ginnaaw li naan li xew xalaas fekke ko. Waaw, ca tàng-tàng ba Njaay, xalaas fekke na ko, dem nañu laaj lu fa xew lan la, nañ ñu jox.
Man maay Mohamed Sall. Tim bi man nijaayam la. Caaroy Biafra quoi. Li fi xew, bon, sunu jarbaat. Dimanche ba léegi dañ ko gisul. Dafa génne dimanche ba léegi, dafa génne, gisuñu ko. Mu ànd ak doomam. Ñu koy wër di ko wër, gisuñu ko. Doom bi góor la. Di góor la, waaw, góor la, mu ànd ak doomam bu góor. Bi ñu ñëwee dimanche, ma jaam bi ma wàccee, sama jabar yendu si fii. Moom magam jabaram moo amoon tuur famem mu sama jabar ñëw fi. Bi mu fi ñëwee di leen jàppale. Par la suite sama sœur bi def remarque ne xale bu ndaw bi gisuñu ko. Bon, ñu ne comme xam ne papam moo ko jël ànd ak moom, peut-être doxantu, je ne sais pas. Bon, ñu jàpp rek mu rafet. Depuis dimanche boobu ba léegi, bon, affaire bi dema dem bu guddi gi gisuñu xale bi, gisuñu ko, affaire bi exagéré. Ñuy wër fu ne laajte. Bi ñu xëyee, ma woo suma frère bi ak suma beneen jarbaat bi, ma leen da ngeen di dem au niveau gendarmerie wala police, ngeen def déclaration. Sama frère bi dem gendarmerie, def déclaration, def tout pour ñu mën a xam qu'est-ce qui se passe daal. Par la suite boobu ba léegi amuñu si benn information. Ba tey daal la ñu xëy di ne tey liggéeyuma, damay xëy jaar fi xool situation bi. Ñu dem wëri ko, dugg fi ñu am fi ñu xam yëpp, ñu dem seet. Si la sama frère bi, si la ma sama beneen dëkkandoo woo ne ma mais ñu dañu remarqué benn corps fii sans vie si biir kër gi. Man leen corps sans vie si biir kër gi? Ñu ne ma man leen ah, loolu doy na waar. Kër gi nan, kër gi am na sécurité, kër gi kenn du fi dugg quand même, nan la fi corps sans vie amee ci kaw? Ñu ne woy, si kër yi néeg yi yeggul yi fa la am corps sans vie. Bon, man ma quitté ñëw. Bi ma ñëwee ñu wër, man ma woo suma benn xarit, suma benn copain commissaire police Sicap Mbao, informé ko. Mu ne ma comme informé nañ ko brigade Thiaroye, commissaire Thiaroye, commissariat Thiaroye yëpp benn la. Léegi par la suite moom mu wool ma waa service d'hygiène. Waa service d'hygiène ñëw. Bi ñu ñëwee, bi ñu dóoree kii pompe def affaire yi, si la ñu remarqué ne waa ji ak doom ji ñoom ñoo mujj gaañu si biir quoi. Fa lañ fekk ak doomam si biir ñu dee.
Pendant 4 jours ñu ngi foofu, kenn remarqué wu leen.
Pendant 4 jours yi daal, bon, boobu ba léegi daal kenn remarqué wu leen ne kii na leen daal. Néeg la, mais carreleur bi moo ko tëjoon, dafa am ay bagages yu carreleur ay yëpp, ñu tëj ko ak caabi. Je ne sais pas nag fu ñu jaar ba dugg fa. Waaw, moo jaaxal ñoom, mais bi ñu duggee ba xool si biir daal, xam nañ ne ñoom fa lañ leen fekk, ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaar ñëpp fa lañ nekk. Kër yaayam la, ku góor ki gaañu kër yaayam la, suñu sœur la. Mais ñoom si kër gi lañ dëkkoon, si suuf lañ dëkk. Ñoom seen i néeg si suuf la nekk. Tey la mercredi ñu gis leen si kaw muy corps sans vie. Soupçon amul, ah bon, amul soupçon. Peut-être moom xam naa moo am lu ko naqari, mais mënoon na ñëw bu doon lu ko naqari ak lu mu mën a am, mu ñëw waxtaanee ko ñun. Ñun ay kilifa lañu, ay responsable lañu. Lu mu mën a doon mën nañ ko gérer en famille.
Moom d'habitude ban genre nit la woon d'abord?
Amoon na jabar, bon, genre nit la boo xam ne nag, bon, daan na moom daal day tàng, mais macha Allah, boo ko waxee dina bàyyi.
Ba tout récemment woo na ma carte d'identité bi mu réeree, maa ko boole le commissaire, maa ko defaral affaire yëpp pour comme carte d'identité pare. Yooyu yëpp man maa si def daal. Bon, kon ku mel noonu, yéen a ngi composé, yéen a ngi waxtaan, mais musuma wax ne am na lu ko naqari wala dara.
Mais aussi remarqué leen aussi benn lu anormal ci moom entre ci jamono yi?
Bon, lu anormal, non, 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 mi ngi respecté liggéeyam, mi ngi dem di liggéey, mi ngi ñëw, mi ngi yor njabootam peut-être. Bon, Yàlla daal, Yàlla daal. Bon, ci ni ma déggee quand même, ndax ku tëju foofu, néeg bu amul benn aération, tëju fa yàgg sa doom.
Da ngeen fekk mu tëju ci biir wala?
Dañoo fekk ndax buntu bi tijjeekuwul, dañ ko dajji bi police ñëwee assisté ak yenn quelques dëkkandoo yi ñoo dajji buntu bi si kanamu police.
Ça a été fermé dedans.
Dañ ko fermé dedans peut-être, mais caabi bi, il paraît que le carreleur moo ko yoroon, ndax dafa denc ay bagages pour yu ñu war a yeggalee kër gi, te boobu ba léegi moom ibbiwu ko. Tey la ñuy door a dajji buntu. Kon peut-être dafa jaar ci fenêtre bi, je ne sais pas, Yàlla rek a xam, kenn xamul nu mu def daal ba dugg fa. Doom bi 5 ans, affaire yooyu quoi, doom bi mu am ay 5 ans.
Moom Arfan, ana soxnaam?
Soxnaam mi ngi fi, mi ngi seen kër, kër papam quoi, mi ngi kër papam. Papa jabar ji mi ngi fi woon suba ba léegi, mi ngi fi woon suba ba léegi.
Waaw.
Baat ñun information yi day ñëw ci ñun ne moom soxna si dafa dem daal di koy wan ginnaaw.
Non, looloo tax nit ñi ñi ñiy bind nañuy xool li ñuy bind. Te suñuy wax nañ dem fexe ba dem fa xibaar ya fam xew. Fii Xalaas ak RFM dañuy dem ba fa xibaar ya fa mu amee. Ñu taataan fa. Kii di wax ak ndey ak yaayu waa ji faatu ñoo bokk ndey ak baay. Waa ji mi ngi faatoo ci biir néegu yaayam. Yaayam bitim réew la nekk. Néeg ba kër dañ doon defar ci kaw. Jabar ji musul dëkk ca kër ga. Kër ga këru location la. Waa ji faatu moom moo fa am néeg. Jabar ji day dem kër ay mbokkam, su guddi jotee mu ñëw fanaan si. Waa ji jëli na xale bi ñëw dugg foofa. Xale bi ñi ngi ko fekk ci salle de bain bi. Waa ji ñi ngi ko fekk ci kaw lal bi. Ñu ñaan ñu faatu. Xale bu jigéen, xale bu ndaw bi am 5 ans, ci salle de bain bi lañ ko fekk, waa ji ci kaw lal bi. Police a ngi ciy def enquête. Amul benn résultat bu génnagum ci enquête bi. Jokkoon nañ ci ak waa police, waxtaan ci moom, ñii commissaire yi nga xam ñoom ñoo yore enquête bii, ñoom ñoo nekk ci secteur boobu. Police scientifique ñëw nañ fa ba 19 heures, policiers yi ña nga fa di jéem a génne corps beeg ñoom seen. Que jabar ji la jotee la tasul woon, ñi ngi doon sëy normal, sëy buy am problème comme sëy yëpp. Donc teel na ñu naan jabar ji da ko woon ginnaaw yu kenn. Non, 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 yooyu kenn xamagul lan la.
Ñu ngi ci
Parce que xaru moom dong moo xam li tax mu xaru.
Mais ñoom ñu joxe information boobu tamit.
Waaw.
Xëy na fu dëgër lañ ko teg.
Waaw, xam nga.
Parce que yow bi ñuy soog a bi corps bi soog a feeñ, nga fa yónni reporter.
Bi.
Corps maanaam bi affaire bi soog a xew ci tàng-tàng bi.
Waaw, biñ gisulee waa ji.
Waaw.
Biñ gisulee waa ji, après ñu gis corps.
Voilà.
Waaw.
Mais journaux yi nga xam ne ñoom 1 heure du matin, minuit la ñu boucler, ku la wax yoruñu dernier Déet, kooku say kii la.
Yoruñu dara. C'est que man
Xam nga ñoom dem nañ sax ba gën a sori.
Xam nga Njaay.
Ñoom dem nañ, gis nga waa ji Arfan Cissé la tudd.
Waaw, Arfan Cissé la tudd.
Bon, xale bi comme xale bu ndaw la, duñ dugg ci tur yeeg yooyu quoi.
Câbleur la woon.
Mais li ah.
Câbleur yi ñuy def affaire u câble télé yeeg ñoom seen.
Waay.
Waaw.
Mais li leer ba leer mooy ñoom li ñu wax. Ki wax ni mbokk bu ko jege la. Lim ci xam la wax. Mais journaliste yi bind également ci ne lii moo ko metti ba mu xaru. Ñoom it dañoo joggi fu dëgër.
Njaay,
Am na ñu dem ba ne sax, xam nga bañ ba muy rey xale bi fekke woon ci, mais am na ñu dem sax ba ne, bon, c'est vrai que ils ont mis ça au conditionnel, mais li ñu wax mooy dafa étouffé xale bi, da ko étouffé mu faatu, moom mu dagg ay siditam, moom it faatu. Xam nga yooyu ñu wax yépp, xëyuñu rek di bind nii nii di dem. Peut-être ñoom it am nañu fu dëgër fu ñu joggi.
Mais comme enquête bi moom mu ngi en cours.
voilà. Mais li ci nekk daal mooy réew mi toll na foo xamante ne ji xamatoo nit ñi li ñuy dund mooy lan. C'est-à-dire loolu mënoo ko comprendre. Parce que man nit ku mën a man, waxuma la sax nga tiim sa doom di ko faat. Waxuma la sax nga tiim sa doom di ko faat. Mais no nga taxaw rek.
Waaw.
Ñuy faat beneen xale, ñuy rey beneen xale boo xam ne même juróo ko sax. Mais nga taxaw rek di xool loolu. Nit ku mën loolu ba mën a yegg ci ñu naan moo faat doom ak faatu ko. Liñ ci mën a jàpp mooy mala yaa ngi ci biir nit. Li ko defloo nag, Xëy na comme li ban di wax, enquête a koy déterminer. Ndax dafa mer, ndax dafa àndul woon ak sagom, ndax dañu koo xabtal. Xam nga fii moom Afrique la. Fii Sénégal la. Loo ne du fi xew rek, xew na fi ba pare.
Lay dëgg la.
Loo ne du fi xew wala ñemewuñ ko wala du ko def, def nañ ko ba pare, ñeme nañu ko wala xew na fi ba pare.
En tout cas, comme enquête bi moom ma ngay dem, Ndiaye. Fi ñu toll nii daal, c'est bizarre lii daal, c'est bizarre, waaye dafa mel ni baan am na leneen lu ko gën a bizarre.
C'est que ndijaayu booy bi sax moom la, moom moo doon bëgg a moo dugg noonu en direct pour que am quelques détails. Mais daal li ma bëgg a xam mooy taskatu xibaar respecté nañ tamit li ñuy bind. Mais bala ñuy bind nañu leer ni parce que nit suy xaru te bàyyiwul lettre, bàyyiwul dara.
Ana nijaay waaja?
Nijaay ji, waaw, mën nañu koo dugal, mën nañu koo dugalal en direct, ñu jël tuuti.
Bu dee mën nañ ko am.
Fekk waaw.
Ñu xool, allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ayca ku baax, ñu ngi lay ziar, yaa ngi ci biir xalaas, xanaa ñu bàyyi la ak.
Maa ngi lay ziar Abba.
Ndiaye.
Di ziar Mouhamadou Ndiaye. Suma xarit la moom Mouhamed Ndiaye boobu.
Moom lañ lay bàyyil sax.
Bu ma gisee dina ma xàmmee.
Moom lañ lay bàyyil sax, xam naa ne yow ak moom yéen a yeggali li nga xam ne moo des ci seen waxtaan, ñu xool.
Waaw.
D'accord, léegi bala ñuy sori dañ lay masawu d'abord.
D'accord, jërëjëf.
Parce que da nga ñàkk mbokk ak ci anam yi nga ko ñàkkee.
Dëgg la.
Information yi ñu ci mujjee jot moom lañ teg sànq ci xalaas, mais lu ci toppaat, lan moo tax Arfan faatu ak
Dëgg la, dëgg la. Moom Mamadou Mohamed Ndiaye. Arfan jullit la woon. Arfan xale bu ñu yar la. Déglu naa ci yeneen rajo ñu naan Arfan da doon utiliser ay yenn affaire kii, musul utiliser lu bon. Ñun suñu kër amuñu benn détachement bu fa am lu dul jàmm ak salaam. Du këru location, këru famille la. Ñoo ko moom, jënd ko, tabax ko, dëkk fa. Samay frère ak seeni jabar ñëpp nekk fa. Seeni samay sœur ñëpp nekk fa. Ay magam nekk bitim réew. Amul benn problème bu ñu mës a sentir ne moom nekk na ci moom loo xam ne teg nañ ko fitna. War a kër gi am nañu ay problème mu xuloo ak xeex ak xuloo di xiiroo ak ŋaayoo. Ndax dama ko déglu si yeneen rajo yoo xam ne dama ko déglu, li Ndoye Bane wax c'est très important, dëgg la. Mais y a des gens yoo xam ne ñi ngi wax yoo xam ne teguñu ko fenn. Fekkewuñu, yëguñu, mais ñi ngi lancé ay wax war a xaw ma dañoo introsé ay nit ay mécontent wala ay nit ay noon ñuy wax naka su dul noonu. Loolu amu fa. Kër gi këru jullit la, këru responsable la, ay këru kilifa lañu. Saa su ne dañ koy day añ day reer. Arfan mécanicien moto la. Day defar moto, mécanicien moto. Le gars là, service d'hygiène ñii ñëwoon di pomper sax, kenn kii Arfan moo koy dépanner moto. Kon du nit bu nekkoon si ay situation yu compliqué. Lii nag Yàlla moom mooy ñëw, kenn xamul sabab bi lan la. Ndax waxuñu ko, nëbb nañu secret ba dem. Mais bu ma leeroon ne bi ñu gëjee mujjee déggante man ak moom vendredi, su ma sentiroon ne lii moo nekkoon si ay intention Arfan du ko def.
Du ko def.
Billahi wallahi du ko def. Mais boobu yëguñu woon ne intention bi, ndax man bi ñu tabaskee ba sa boobu laa fa dem. Après bu ma fa demee laa ko gis, ñu waxtaan, mu ne ma noo jàmm ak salaam, am benn problème. Ba ci dimanche bi jàmm ak salaam la doon wax ñi mu mujjee waxal. Kon Arfan xuloo ak si kër gi kenn, Arfan jotewul ak si kër gi kenn.
Jotewul ak jabar ji dara.
Mook jabar ji dégg musuma dégg problème bu ñu jotee ñoom ñaar.
Voilà.
Léegi
Kon
à part moom, ana jabar ji, ana soxna si?
Jabar ji, comme ñoom ñaar, xam nga bu njëkk amoon nañu, dafa doon nekkoon loo xam ne leeral moo am solo, dañuy leeral. Ndax dañoo njëkkoon sëy, amoon ay quelques kii, ñu tas, ñu takkaat leen semaine yooyu pas def na 2 semaines, 3 semaines bi ñu leen delluwaatee. Sama sœur bi nekk Italie ne comme daf ko bëgg a préparer, defal ko lépp buy ñëw, kon comme jour de Tabaski mu ñëw, ñu préparé ko, jëndal ko yëpp, mu ñëwaat si kër gi, nekk si jàmm ak salaam, ñu nekkaat noonu. Ñu doon préparé loolu, muy dem di fanaan si kër gi. Si kër gi lay fanaan, si kër gi lay yendu, si kër gi lay defee lépp, bu génnee ab dem liggéey salon. Kon amuñu benn problème boo xam ne war na tax Arfan di génne di rey boppam wala muy def kii que ce soit. Waaw, mais vraiment sincèrement, boo gisee man ma wax ci kii bi sax, ndax man dama gis journalistes yi bu ñuy introsé, du ñuy introsé les ñi concernant yi, dañuy dem si ay nit yoo xam ne xamuñu li xew si kër gi, fekkewuñu ay kii, ndax bu ñu te dama gis yoo xam ne duñu la jàppale, duñu wax, mais dañuy ñëw di wut lu ñuy wax ak lu ñaaw.
Très bien, ci beneen wàll, sëñ bi, ñoom couple bi, maanaam Arfan ak soxnaam, benn doom bi boobu rek la ñu am?
Déedéet, am na ñaari doom.
Ana keneen ki?
Ki keneen ki muy ku mujj ki mi ngi si kër ga.
Góor la wala jigéen?
Kii mooy taawam.
Ñoom ñaar ñëpp ay góor lañu.
Léegi li jaaxal mooy dañu ubbi néeg bi fekk Arfan mu faatu, fekk également doom ji mu faatu. Ba bufta bi di wal, li ñu mën a jàpp mooy Arfan moo faat doomam. Yéen xamee woon ngeen ko jikko ju mel noonu, mën a tiim sa doom di ko rey?
Arfan bëgg doomam laa yaakaaroon ne moo sax moo ko yóbbee lii, ndax Arfan doom ji da ko takk, moom mu takk ko. Ñoom ñaar dañoo bëggante, ñoom ñaar ñoo daan fanaan guddi ak bëccëg, doom ji si wetam lay tëdd. Arfan fu mu gisee yére bu rafet day daw jëndi pour doomam, dàll bu rafet day jënd pour doomam. Doom ji da ko collé si nii, taf ko nii si boppam, daf ko bëgg. Daf ko bëgg xale bi. Ñoom ñaar benn lañu. Man mën naa leen yónnee suma benn photo boo xam ne maag bi muy julli benn it, maag doom ji ñoo toog nii, maa ngi sol mbasin, doom ji toog sama wet. Benn lañu ñoom ñaar, ay xaritam lañu, complice am la woon. Kon lii su amee rek dama naan nattu Yàlla suñu borom moo ñëw, mais lii du problème boo xam ne problème la buy kii bu garaaw.
Yow bi ñu ubbee néeg bi, gis nga Arfan yow sa jëmi bopp?
Man damay ñëw fekk man maa ngi doon wax ak seen confrères yi. Bi ñu tijjee néeg bi ba lëmas leen ba pare, si laay doon wax ak seen confrères yi. Boobu man jotuma yéeg pour gis ko.
Am na ñu ne dafa dagg si dit yi, jot ngeen information boobu?
Boobu maa ngi koy door a jot. Boobu maa ngi koy door a jot. Information boobu maa ngi koy door a jot.
Ñi ngi wax ne it dafa étouffé xale bi ba mu faatu, loolu it amu leen ci info?
Info boobu tamit maa ngi koy door a jot le matin si sa revue de presse laa ko dégloo. Mamadou.
Oui.
Yow ku la xam naa ne xam nga ma, ndax mos nañ daje kër Siga Dieng Almadi, nga jox ma sa numéro boobu, ñun ñoo bokk nekk Caaro, ma la koy wax ci zoo.
Dëgg la.
Man Mouhamed Sall laa tudd, doon nañu wootante man ak yow. Sa numéro dama ko perte. Boo jotee sax xam naa ñoom aas yi, ñoom awa ma roon sonal naa leen trop pour amaat sa numéro, ndax yow sama nit nga. Depuis que ma nekk Almadi dama la fonk, di la yàgg déglu.
Jërëjëf.
Bi affaire bi amee, man maa woo ki seen confrère bi na ko pour mu ñëw, ndax bi fa ma fa gisee ñëpp gisuma leen fa, laa ne il faut yéen ngeen teew. Il faut ngeen teew, ndax tamit leeral dafa am solo. Mohamed, leeral dafa am solo. Arfan nit ku jullite la. Maag papaam ñu ngi nii ci morgue bi. Ñu ngi nii ci morgue hôpital bi pour waaj a préparer wi. Mais loolu yëpp pour nit ñi nañuy def très attention ci seen wax ji ñuy wax, wala ñuy introsé yenn voisins yi ñuy wax wax ju ñaaw. Kër ga ñun ñëpp benn lañu, ndey ak baay. Kër gi ñoo ko moom, luyeewuñu, ñoo moom kër gi, tabax ko fa mu rafet loolu.
Kilifa gi.
Suñu sœur def ci lépp, waaw.
Kilifa gi, loolu moom lu leer nañ la, ñëpp dégg nañ ko. Léegi nag fi ñu toll nii, xam naa ni du ñu mën a dem ci beneen xalaas, ndax lii moom xalaas la boo xam ni faaw mu leer, faaw mu leer nañ. Mais yow yaag moom ay frère ngeen, yaag moom a bokk même famille bi ngeen bokk. Waaw, yow nijaayam nga ak yooyu. Donc yow amuloo woon ay signes yoo xam ni tey jii buñ ne woon am na lu ko metti, nga ni waaw mu ngi doon wax ni lii metti woon na ko, wala amoon na problème ak diw, même bu dee sax du looloo tax, mais est-ce que amoon na ay yenn problème?
Aba, bi may mujjee waxtaan ak moom, déggoo ma ne la ajuma la. Ajuma laa ko gis. Maa ngi ko gis, ñu toog, ma ñëw nuyu ko. Ñu waxtaan, ma ne ko aro aro sawa, naka soxna si? Mu ne ma mi ngi fi. Sawa, yaa ngi si jàmm? Mu ne ma man sax sama frère bi Ameth Diop boole am na ku ma boole loon pour ma dem defi suma carte d'identité, dinaa fa dem. Ma ne ko waa demal nga defar ko rapidement. Ba ñu waxtaan ba café, mais gisuma benn signe bu ma gis si moom. Gisuma benn signe bu may wan ne ma kii préparé na pour def dara war a naka su dul noonu. Man gisuma ko, jàmm laa gis. Jàmm Kafre.
Très bien. Très bien.
Xam nga
Ñi ngi lay gërëm bu baax a baax ci témoignage yi. Parce que yombul woon ci ngay dund tiis wu mel nii, ñàkk sa jarbaat ci yile anam. Ñu xëy di ko waxtaane ci réew mi. Nga am mat ak dëgër gu toll ne nangoo wax ci rajo pour expliquer li xew. Lii da ciy baax parce que taxoon na ñenn ñi diaboliser ko.
Damay bañ nit ñi di nager ci erreur.
Moom laa lay expliquer, ma ne la bi xibaar bi soog a jib tey, ku ko dégg li ngay njëkk a wax mooy ndax kii nit la. Mais comme fi mu ne dara leeragul, te ñi nga ko waxee bëgg gu mu bëggoon doom tax na ñun mënuñoo gëm ne moo ko rey. Bëgg gu mu bëggoon a dund, bëgg ak yéene ju mu amoon ci njabootam tax na mënuñu gëm ne dafa xaru. Mais loolu lépp enquête a koy leeral. Ñi ngi lay gërëm bu baax a baax et une fois encore di la masawu. Di masawu njaboot gi yëpp, doore ko ci waajuram yi, soxna sim fi bàyyi ak doom jooje mu ne bàyyi na ko fi muy benn xale bu ndaw. Kon mi ngi noonu. Donc voilà, moom wax na, indi na ay leeral, te yaakaar naa leneen lu ñu fi mën di wax, moom mi ko jege li mu wax la ñuy jàpp ba keroog ñuy gis safaan bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Kon mbir yi leer na.
Mbir yi leer na.
Ba bokk leeragum na.
Leeragum na.
Très bien. Léegi ay ca li bizarre ban lan la bala ñuy tàggoo?
Njaay, waaw Njaay da, mais waxal ak booy bi bu mu ree, ndax lii nii lu doy waar la. Benn waay, benn booy waay bu nekk ci benn kër, feebar xel, génn, am ko oto mbëkk, mu dee. Ñu ñëw ni ko sa doom ji oto mbëkk na ko. Papa yi xale bi dem ci morgue bi, ñu wan ko koor gi, mu ni sama doom la.
Woo mbokk yi, kër ga fees dell, ñu commencé dëj, préparé suul yi, booy bi ni tëll.
Kañ ne dee na?
Waaw, fii ci Ñaning, domaine de Ñaning, fa la xewee bërki démb. Booy bi ni tëll. Mais gis nga daw ya, waaf ya, booy bi dafa xiifoon, jubali waañ wa, taxaw gis nit ñi di daw, ñii di yéeg ci miir yi, ñii di jaar fii, meer yi, affaire yi tasaaroo, baas yi. Déglul.
Waaw, parce que dafa am benn waay boo xam ni daf malade mental la. Waaw, moom dafa xëy génn seen kër dem. Léegi ba ci kanam tuuti am ku ñëw ci kër gi daal di ne waa ji dafa mel ni oto da ko laal. Avant papa ji di dem pour dem xooli ko ci tali ba, ndeke waa sapeur ñëw nañ ba yóbbu ko ci morgue ba. Bon, papa ji bi mu ñëwee ba ci morgue bi xool ne effectivement sama doom la kay. Bon, daal di ñibbisi ci kër gi wax ko waa kër gi. Waa kër gi commencé def seeni préparatif dëj, dem ci jàkka ba annoncé ko. Village yi nekk noonu à côté Ñaling yëpp, ñëpp commencé ñëw di pour jaale si dëj bi. Ñun daal dañoo toog ba ay 11 heures et quelque rek, booy bi ne sarax ci kër gi, booy bi nga xam ne moom lañ tàggee woon. Mais gis nga maire yeeg paa yi laa lay wax nii, kenn ku nekk kenn waxul sa morom fi nga jaar. Non, oto bi ki mu laal bokkut ak ki nga xam ni moom lañ foog ni moom la laal, keneen la laal, kooku moom dee na dëggantaan. Mais ki nga xam ni moom moo ñëw ci kër gi, kooku moom dafa demoon doxi. Papa ji moo def erreur, moo dem xool identifier néew bi ci morgue bi, jàpp ni doomam la, te du doomam, kooku keneen la. Kële nag moom dafa fekk moom dafa génnoon quoi, dafa doxi ji woon. Mais saa waay bi mu doxi jee ba ñëw ba dugg ci kër gi, non, kenn mënu la ko nettali. Maire yi laa la wax ni langaamu ci miir yi di tëb, paa yi tasaaroo, kenn mënu la ko nettali. Démb ci heure bii kay beneen affaire la woon. Tey la le 12, démb la woon le 11 la amoon Ñaliñ. Mbir mu doy waar daal, waaw. Non, booy bi ci boppam normalul, booy bi dafa xaw a am ay dépression, moom it genre malade mental la. Moo tax bi gars yi ñëwee ne am na benn dof bu benn oto laal fële rek, ñoom automatiquement dañoo yaakaar ni moom la. Donc booy bi moom bi mu ñëwee ñibbisee ba ñëw ci kër gi fekk dëj bi noonu, moom dafa ñëw xiif jubali directement ci waañ ba. Mais bi mu déparé wutali waañ ba, nit ñi biñ ko njëkk a gis rek da ngay départ. Maire yi dañ ko séen rek jaxasoo, ñoom ñëpp ñu jóg départ, ñëpp maire yëpp di daw. Moom nag bi maire bi mu seenee maire yi di daw la taxaw nii benn moment di xool di gersu. Xam naa ne affaire bi jaaxal na ko daal, parce que moom tamit xamul woon li xew ci kër gi daal. Moom dafa doxi woon ba ñëw rek xiif jubali ci waañ ba. Mais maire yi mu fa fekk sànni bool yi, man la mënu, kenn mënu ko nettali, il faut nga fekke ko bala da ko waroon fekke. Maire yeeg paa yeeg ku ko dégg rek départ ga.